Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di leen dalal comme à chaque fois. Bienvenue dans Guédiawaye Info. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Waaye aussi di am mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen fii ci émission bu mag bi muy Talent day fay. Tey nag dama am invité bu spécial. Tey dama am invité boo xamante ni musicien la, instrumentiste la. Def naa tey sama invité, ba lu ko gisee seen xel dina dem ci Wally Seck, ba lu ko gisee seen xel dina dem ci Ramdan. Waaye aussi boo leen gisee sama invité, seen xel dina dem ci temps ak rythme, parce que kii dafa doy waar. Fallou Benjamin, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bàcc, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, di siyaar sa équipe bi nga àndal, di nuyu waa Guédiawaye Info ak fépp fu doomu adama nekk, sénégalais ak bépp xeet bu mën a doon, diaspora beeg fépp foo mën a nekk, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee, di leen màggal.
Fallou, tey dama ñëw pour ñu waxtaan ci musique, waxtaan également ci actualité par rapport ak géwél yi ñu doon kaas et tout ça. Mais dañuy démarrer ci carrière musique bi. Fallou, da nga juddu fekk say parents def musique wala da nga jàng musique? Na nga duggee ci musique bi?
Waaw, ñun nag ñaar yëpp mu ngi ci. Benn, dañoo juddu fekk suñu kilifa nekk ay artiste yu mag ci réew mi, ndax Thione Ballago Seck mooy sama nijaay, bokk ak sama yaay ndey ak baay rek. Foog naa doy na ci musique, dafa nekk sama deret, comprendre nga. Deuxièmement, bi ñu jàngee école ba fa ñu yem, bi ñu ko bàyyi, dañoo dem école des arts, inscrire foofu di jàng musique, comprendre nga. Donc ñaar yëpp la, dañoo juddu ci famille musique. Deuxièmement, ñu jàngi ko sottee dugg.
Su ma déggee bu baax mooy mu ngi ci deret bi, mais teewul da nga dem jàngi ko, yokk ji xam-xam bi. Fallou, mun nañ xam ñaata année nga jàng musique?
Waaw, école des arts nag yàgguma fa, un an laa def, après bàyyi, parce que fay bi benn instant dafa métti woon ci mère bi, ma yërëm ko, ma bàyyi, jël sama clavier di def, maanaam di def genre apprentissage ci mbedd mi. Mariage, ngénte yu demee noonu, di ci ànd ak sama mag muy mbay si mu mburoog bër. Jamono jooju la génnoon benn morceau, Baara Mbay mburoog bër.
Baara Mbay mburoog bër.
Waaw, ñu koy presque jamono jooju banlieue bi fii ba Dakar yëpp, chaque samedi ak dimanche presque moom da doon tëgg ay mariage, ngénte, comprendre nga.
Dëgg la.
Yóbbu ma au début nag gëwuma ko woon moom, parce que dama doon wax naan marimba du musique. Kërëb kërëb boobu may école des arts di jàng classique piano. Naan ko non, yi nga may def loo du musique ak nangam sangam, mu naan ma géwél nga mbala xal nangam sangam, di ma convaincre.
Dafa neex.
May ànd ak moom ci mariage yi, ngénte yi, muy neex nit ñi lool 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 lool, parce que nag moom bu nekkul ki njëkk a def loolu, bokk na ci ñi ko njëkk a def. Moo doon génne sabaram teg ci clavier, waaw. Yéen waaw.
Bu ma déggee bu baax mooy mbapat nga.
Waaw.
Formé wu nga si xew yi ak si mariage ak yooyu noonu.
Waaw.
Ba yegg si tey fii nga yegg si. Pour rappeler tout juste que Fallou mi, Fallou Benjamin, moom musicien la, instrumentiste la, claviste la, marimbiste la, parce que marimba lay def. Fallou, tey dama bëgg ñu leeral yooyu noonu.
Waaw.
Parce que clavier, su ma déggee bu baax, am na clavier classique. Am na marimba. Am na organe. Tey dama bëgg ñett yooyu noonu, ñu def différence bi, Sénégal yëpp xam ko. Parce que musiciens yi dafa jot ñu xam lu ñuy liggéey lan la. Dama bëgg nga jouer bu ci nekk, wax tur bi lii la, ñett yooyu noonu ñu xàmmee ko, bis bu ñu ko déggaatee xam lan la.
Ah ok, waaw, classique mooy piano classique, moom mooy li nga xam ne boo demee école des arts moom la ñu lay jàngal. Léegi nag, mais kii dafa bari bagage yu ci nekk, comprendre nga. Mën nga ci jouer harmonie, mooy li nga xam day jooy te am ndeysaan. Mën nga ci jouer rythme, mooy marimba ak organe bi nga wax. Boo demee piano classique ak.
yenn affaires yi nga xam ne ay napp lay laaj ak yooyu noonu, yooyu mooy harmonie. Boo duggee ci organe ak marimba, mooy dugg nga ci rythme. Lii lépp ngi ci.
Ñett yooyu laa bëgg a xamee.
Ok, léegi dañuy njëkkee ci piano classique.
Tey rek ngeen dégg dëgg.
Ok. Kii mooy piano. Kii mooy piano. Léegi bu ñuy wax organe, mën nga utiliser son bi, mais rythme lay doon. Comprendre nga? Dama lay jox exemple benn morceau boo xam ni morceau Omar Pène la. Ñu ngi commencé rythme, mais organe la commencé. Comprendre nga? Pour bañ a rester rek ci Raam Daan.
Ci Raam Daan.
Comprendre nga?
Maa ngi lay dégg.
Waaw, xaar ma woon la, mooy Diallo Diéry. Morceau Diallo Diéry boo xam ne morceau bu ma neex la, mi ngi commencé orgue mais rythme.
Rythme.
Waaw.
Ñu ngi ci organe.
Comprendre nga? Genre yii la.
Genre yooyu mooy
Waaw, mooy organe. Lii tam rythme la.
Rythme la.
Comprendre nga? Ok, boo jógee ci lii, nga ñëw marimba.
Marimba.
Ba tey kii a koy def, waaye ci beneen son lay nekk.
Beneen son lay nekk.
Mais ak ba léegi clavier dafa bari bagage.
Dafa bëri bagage. Defe naa moom la Sénégalais yëpp xamee.
Waaw.
Marimba boobu noonu, parce que instant yii nii defe naa képp kuy marimbiste fii ci Sénégal validé na lu muy def, parce que macha Allah. Wàllu marimba wan ko.
Ayca, waaw, marimba damay ñëw ci affaire boo xam ne su ma ko laalee, gars yi nañ xam ne lii Benjamin moo ko def. Muy Fallou.
Toujours Benjamin quoi.
Waaw.
Ñëwal. Ndeysaan.
Kii mooy marimba.
Fall, li yéeme na de.
Ah, yéemewul.
Non, Fall, lii dafa yéeme parce que ku ci mel ni man da ngay yaakaar ni da ngay bës rek affaire yi di kii. Fekk affaire yi norme la quoi, dafa am lu mu laaj. Fallou, lii doy na waar, mais damay avancer. Ñëw tuuti si Fallou, ku ko xam Benjamin. Defe naa tey bokk na si les pionniers de l'équipe du Raam Daan. Fallou, da ngay ñëwaat tuuti si nan nga dugg see ci Raam Daan.
Waaw, ni ma dugg see ci Raam Daan, man dama débuté ak premier orchestre bi ma nekk. Bi ma duggee orchestre bi ma njëkk a dugg comme orchestre groupe Ousmane Seck la, Ousmane.
Ousmane.
Waaw, fa laa dugg. Ñu dem ba mu yàgg, ma jóge fa dem garab gi bu Yves Niang. Waaw, bi ma nekkee garab gi bu Yves Niang, waaw, léegi dama lay wax ku ci nekk. Ousmane, comme li ma lay wax rek, rakk Thione Seck la. Ousmane sama tonton la, mook sama yaay bokk ndey ak baay. Comprendre nga? Groupe am laa njëkk a nekk, di ko gërëm, di ko sant moom tamit, parce que moom bokk na ci ñi def Benjamin, ndax moom moo commencé. Comprendre nga?
Dëgg la, loolu lépp doore.
Waaw, moo bi ma fa nekkee gis fa sama bopp lool. Ñu dem ba Yàlla ni mission bi jeex na, na demaat fii. Comprendre nga? Ma dem garab gi. Bi ma ñëwee itam, Yves Niang nekk koo xamante ne ni ku oyof, ku simple, Baye Fall, mën a kaf lool, bëgg ma nag. Yves Niang, du ma fàtte, am na benn bi may njëkk a woo, mu war a jouer ji Thiès. Mu woo ma ba ñu kalee jour bi, ma ne ko waaw, dinaa la xaar. Ñu xëy, sama téléphone yàqu.
Mooy woo di jot boîte vocale, mooy woo di jot boîte vocale, ba gars yi ni ko: "Yow ki ngay woo raq Mbaye Sy la, mënoo ko jot, wol Mbaye Sy di nga ko jot." Ma woo Mbaye Sy, Mbaye Sy paas ma ko, mu ne ma: "Fallou, yow man maa ngi lay woo rek te ñu kale li ñuy kale." Man ko: "Waaye man de sama xëy sama téléphone bi yàqu." Mu ne: "Waaw, bon, ok, man maa ngi lay jël si ñu dem parce que tey lañu war a dem." Ma ne ko: "D'accord." Mu ñëw, bi mu ñëwee mi ngi yor ñaari téléphone ci loxoom. Mu jël benn téléphone am, dindi puce am, jox ma ko, ni ma: "Def ci sa puce, jëlal, may naa la ko."
Ndeysaan.
Donc loolu du des la boo xam ne dama ko fàtte. Comprendre nga, moom Yves Niang. Bi ma toogee foofu aussi ba nga xam ni dem nañu ba affaire yi mooy loolu, ci laa dem benn jour fekk Mbaye Sy mi ngi Raam Daan. Benn jour samedi muy joué ji, ma ne ko comme instant bi Yves Niang joué wul, xaar ma gunge la penc mi, parce que boobu tàmm naa génn, tàmm naa ñàkk nelaw guddi bi quoi. Maa nag moom ñu dem.
Na la virus bi.
Waaw, boobu kii mu ngi génn, nu mu tudd, album Jaaga moo génnoon. Comprendre nga? Album Jaaga moo ma ci gënoon neex moo doon Aby Ndour.
Dëgg la. Nice.
Waaw, bi ma ñëwee foofu ñu joué ba morceau Aby Ndour. Ma ni xaaral ma yéeg, ma ni sama beneen copain: "Xaaral ma yéeg, ma bëf quoi." Ma yéeg bëf joué, gars yi apprécié. Je me rappelle très bien, ñoom Mbaye Tama moo daan joué tama, ñu batteur bi fa nekkoon Serigne, xam nga, ak ay yenn percussionnistes yi, gars yi di yuuxu.
Ba nga yéegee loo joué?
Di apprécier li ma doon joué. Marimba la woon. Waaw, marimba la woon, morceau Aby Ndour. Ma yéeg deuxième partie bi, ma bëf marimba. Yaa ngi dégg? Après gars yi xam naa foofu lañ ma njëkkee bàyyi xel. Bi ma fa jugee ma demaat. Bi ma demee ba nga xam ni kii naa, toog naa ba benn samedi boo xam ne joué atuma, ma ne xaaral ma demaat penc mi. Bi ma ñëwee ma defaat même chose ci même morceau bi. Après toog nag karaar penc mi. Benn jour ñoom ñuy répété, ki fa nekkoon di jouer marimba moom spécialiste yi ma lay wax la, piano, orgue, côté harmonique quoi la gën a.
Gën a fort.
Mooy affaire am. Waaw, talent am ak déggam moo ko mayoon rek muy jouer marimba, mais moom spécialiste am lee la. Comprendre nga? Léegi ma ñëw, gars yi nii ñoom ñuy répété penc mi, ñu ne dañuy wut marimbiste koo xam ni spécialiste.
Marimba rek lay jouer.
Marimba, comprendre nga? Ñuy xalaat, ñu ne mais Thione, foog naa Papis Ndiaye ma wax loolu, mais Thione sa jarbaat bi fi doon ñëw fan yii di bëf, il est bon. Gars yi ni wooy wax ngeen dëgg, Fallou nangam sangam, gars yi validé loolu. Mu ne Mbaye Sy, boo demee nga ni Fallou na ma wuyu si. Mbaye Sy, je me rappelle très bien, bi mu ñëwee jour boobu da doon jooy, woo ma ni ma gars yi dañu wut marimbiste, yow la ñu tànn. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne waaw, mu jooy, mu kontaan. Ma ne ah, ma ne ko saa yi nga neex na de affaire yi, parce que boobu ñun ñëpp suñu rêve moo doon Raam Daan.
Raam Daan.
Parce que mooy li ma la wax rek, tonton Thione dañoo judd fekk ko ci bagage yi, moo commencé. Te xam nga tubaab dañ ni le mérite appartient à celui qui commence, même si le suivant fait mieux. Comprendre nga? Donc moom moo démarré lépp, naayisal ko, moom moo ñu ñemeloo. Donc suñu rêve bi sës moo doon jouer ak moom. Comprendre nga? Moo tax affaire bi réyuñ ci ñun quoi. Comprendre nga? Noonu la demee. Léegi nag bi ma ñëwee ci moom, mu ne ma ne noonu wut marimbiste, gars yi choisir la. Léegi nag bal bi mu ngi sa camp, am na ko fi nekk di jouer marimba, mais su fekkee ni tamit li ngay doon sama jarbaat, soo ñëwee mënoo def plus que moom, da ngay mooy jouer. Yow da ngay delluwaat.
Mais bëgg na nga joxe le meilleur bu nekk si yow.
Voilà, loolu la ma wax. Ma ne ko ah boobu, mu ne waaw, ma ne ko d'accord. Noonu laa duggee Raam Daan.
Papa Thione nante la.
Noonu laa duggee Raam Daan.
Benjamin, loolu li ngay wax nii ban année la déjà ba ngay dugg si Raam Daan?
Li may wax ni 2012 la.
2012.
2012, 2013.
2012, 2013. Kon mun nañ jàpp ni depuis 6 ans, 7 ans yaa ngi Raam Daan di doxal affaire yi di dox. Mais Fallou, Raam Daan kenn mënul werante ne que mënoo jël fii trois meilleurs orchestres Sénégal fii nii te doo leen boole. Parce que ñoom defe naa am nañ liggéey bu am solo bu ñu def ci Sénégal, am na liggéey bu am solo bu ñu def ci ginnaaw Wally Seck ak Papa Thione. Raam Daan, pour yow lan moo andi fu mu toll nii tey? Lan mooy secret bi?
Ba Ramdan foo fu mu tëggee, parce que Ramdan dafa am lu particulier. Mooy man yàgg naa déglu live musique moom, xaw ma ci lu bëri, mais pour ñu nax ma ci du yomb. Xam naa ci tuuti. Wally Seck bu joué live, Ramdan lu live bi soxla exactement loolu la koy jox ci rythme. Secret bi lan la?
Waaw, secret bi job la. Dañuy job, dañuy xuloo studio, dañuy critiquante, dañuy xastante, dañuy mer. Ramdan loolu la. Xam nga, benn pour commencer dafa am base. Base bi mooy Thione, kenn gën koo garaaw ci rythme. Ramdan rythme la mos a juddoo, mais rythme bi dafa am fu mu nekkoon, fu muy daw. Rythme soxor na, mais dafa am fu muy daw, foo xam ne fa la nekk. Comprendre nga? Am beneen style bu nekk ci mbedd mi nga xam ne ñeneen ñi moom la doon jouer. Comprendre nga? Léegi base bi moom bi muy bàyyi ko Wally, groupe bi base am mi ngi fa, mooy rythme bu soxor bi mi ngi fa. Yaa ngi dégg? Léegi yeneen feeling yi nekk ci mbedd mi mu cof fii, cof fii, cof fii, suy def album partagé, invité yenn musiciens ci biir album bi. Ku nekk indi sa couleur. Mooy Ramdan léegi dafa nekk Sénégal, rythme bi Sénégal la, mooy Ramdan la, parce que Thione rek ko yoroon, kenn yorul loolu ci biti. Gars yi itam li ñu yoroon ci biti amuñu li Thione am. Wally jëlaat na loolu boole ko Ramdan. Muy rythme Sénégal, maanaam da nga ciy gis tey Ramdan day mbalax nga gis Super Jamono bu ko neexee. Ramdan bu ko neexee day mbalax nga gis Super Étoile. Ramdan su ko neexee day mbalax nga gis Ramdan day dajale mu doon affaire boo xamante ni boo ñëwee bu fekkee feccal tax a jóg wala baal moom. Moom doo comprendre.
Da ngay dee.
Waaw, doo comprendre quoi. Loolu la ak fulla ak fayda ak détermination biñ ci àndal.
Ak détermination boobu ngeen ci àndal. Ak également yaakaar naa tamit exigeant bu Wally am ak Papa Thione moom def naa ñoom ay ci liggéey moom ay bête lañ ci quoi, dañuy travailler comme des fous. Mais également Ramdan, comme jàngat bu ñu ci def, man noonu laa ci def Fallou. Mooy Ramdan man dama gis tamit sélection la. Si musique bi am na Real Madrid, am na Barcelone, orchestre yi quoi. Mais Ramdan mun naa ne da ngay dem jël les meilleurs de Real, dem jël les meilleurs de l'équipe du Barcelone ak yeneen équipe nga dajale ko foofu. Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Dégg naa fi nga waxee, mooy li ma la wax rek. Parce que am musique partage la. Musique ouverture la. Boo ubbiwul daanaka waroo musique sax bu fekkee amoo ouverture. Comprendre nga? Parce que tey pour prouver la loolu, Wally jëli na benn soliste malien loge ko Dakar.
Sélection bi.
Waaw, jël ko teg ko koo xam ne dafa doon jouer ak Sidiki. Jël ko boole ko ci biir mbalax bi, mooy dafa moom il est ouvert. Jëli na loolu teg, xëcc na fii teg Fallou mu ngi doon def mbedd yi, mariage yi, ngénte yi. Donc xëcc naa ko, mu ngi ci groupe bi. Comme naa rythme un Cheikh Anta, Papis Ndiaye harmoniquement amul ku ko gën a doué ci postam. Comprendre nga? Abou Dieng basse, macha Allah, bëgguma lim sax gars yi. Comprendre Ousmane Camara ñoom seen. Mbuy si comprendre nga? Nga boole maanaam kenn ku ci nekk rek. Yow kese boo li ngay def boo ko tegee fenn ñu cons ko. Ñu boole loolu mooy li nga wax genre sélection la. Waaw, macha Allah.
Remarqué nañ loolu également. Mais Fall, damay ñëw si actualité, dañuy pause tuuti. Teg un peu la musique ak la carrière. Mu ñëw tuuti ci actualité. Fallou, temps yi passé ñu ngi leen di gis yéen géwél yi démb rek ngeen ne da ngeen di def marche par rapport ak feebar bu nekk ci dëkk bi, par rapport ak état d'urgence dëkk bi. Instant yii nii da ngeen toog di xaar pour ñu xaar pandémie bi dem ngeen doog commencé seen liggéey. Yéen nga ne doo leen nangu loolu. Fallou, lan moo tax la loo leen démb lan moo nekkoon objectif ni ngeen doon def marche bi?
Waaw, loolu lu ma ñor la parce que loolu lu ma bëgg a leeral la. Comprendre nga? Président mbas dafa am mu génn ni mbas am na, def rôlu njiit, def rôlu kilifa, ndax c'est le père de la nation. Ni mbas am na, Gars yi nii la ñuy doxee ak moom, nii la scientifique yi wax, lii la médecin yi wax. Bu ñu moytoo lii, def lii, toog suñu kër, ñu ci génn. Waale njëkk def sotti ñi nañu aj suñuy kok, nous les artistes, ndax reconnaître na ne li ñuy def day dajale, te boobu ñu ngi toll ci moment toog leen seen kër. Kon nous sommes conscients ni mbas am na ci réew mi, kenn gën ñu koo xam. Wëlbatiku Mbay Si ak Seka woo képp kuy taasukat ci artistes yi. Journée studio ak ni mu méttee, ni mu seere, courant ni mu seere, nga jël studio créer sa morceau. Man mi maa def morceau bi ak Cheikh Anta ak Mbay Si, ñu defar ko ba mu jekk, woo ñëpp, gaa yi ñëw def seen participation, ñu sensibiliser, toog leen seen kër, di leen utiliser gel antiseptique, di leen takk masque, bu leen joxe loxo, gàtt leen tànk. Ni ko président waxee, ñu xam ne ay porteurs de voix lan, ñu jàllaleel ko message bi noonu, def suñu rôle. Dame Sène nekkul Dakar te tëj nañu frontières yi. Dañoo utiliser ay moyens pour envoyer ko projet bi, pour moom mu dugal yónneewaat ñu ko. Bi ñu paree ci morceau bi, morceau bi pare, Pape Coppet ak ñëpp dañoo pare jël morceau bi dem def clip. Xam nga ni clip da ngay fay, génne ko. Am na ñu ñëw ni non, li ngeen def nii dafa garaaw, jël da ngeen doon jël morceau bi dem ministère de la santé wala dara présenté leen ko. Ñun boobu xaaruñu ci ay revenu, dañ koo def ngir loolu mooy suñu rôle, loolu mooy rôle artiste.
Dëgg la.
Ba xale yi di fo rester chez vous, mbas meeg, bul laal, bul jege, bul lii, comprendre. Donc artiste bu defee rôle am, ñu dem ba ci biir affaire bi mel ne luy wàcc, mbas mi, ñuy ubbi par nànk, ubbi li ñu njëkk a ubbi muy jàkka ak juma, ñu kontaan ci lool, ndax bu ñaan amul suñu xel du dal.
Dëgg la.
Ñu toog di muñ, woor weeru koor ak dépense koor ni mu méttee, ñu toog di muñ. Ñu ne ndimbal génn SODAV. Ñu ay musiciens am fa suñuy œuvre, suñu tur nekk fa. Dégg rek nga ci am, kenn woowu la. Boo wootee ñun la dinañ la woo, joxel sa numéro ak sa tur. Déggoo, gisoo.
Mais man dégg naa que am na musiciens yi jot Paris dafa varié entre 30 000 ba 500 000. Bokkoo si musiciens yooyu wala lan la?
Man de jotuma. Sama rôle nag def naa ko. Bi ma déggee, woote naa ña ma fa xam, ñu ne ma léegi bind nañ la, dinañ la woo. Déggaguma kenn de. Te ña ñi ñiy wax dañoo jot la ñuy wax ni moom lañ jot. Bëgguma ko sax, bëgguma cee sax wax wala ma ciy dégg, comprendre nga? Voilà, léegi waxatuma loolu. Ñu dem ba ñu ne tëj nañu salle de sport, tëj nañu casino, tëj nañu restaurant. Président génn ni apprenez à vivre avec le virus. Waaw, ñun ñi bokkoon ci xeex bi di ci financer suñu xaalis ci restez chez vous ji te xaaruñu ci dara. Mais di leen laaj ndax dañ ñoo fàtteem déet. Ñu bari dañoo jàpp ni affaire de géwél kese la, géwél yi kese la. Du géwél yi, artiste.
Artiste.
Képp kuy yëngu ci art. C'est que nag ay géwél a nekk ci bopp bi, ay géwél a ko créé.
Ay géwélu ko ñaxtu, créer ko ba taxawal ko. Mais artiste, musicien, képp kuy yëngu sa yëf taxaw. Dañoo bëgg comme dañoo war a jàng ni ñu dundee affaire bi, parce que affaire dañoo foogoon ni gan la te du gan.
Dëgg la.
Dafa mel ni luy dëkk wala lu fiy yàgg.
Kooku.
Comprendre nga. Léegi nañu xool ban système nañu mën a def pour ñu liggéey. Loolu moo waraloon marché bi. Ñu ne nañu te marché ñu pour taal pneu wala nangam sangam, nañu liggéey benn morceau boo xam ne dinañ ci Jaara jàngale, fàttali nit ñi lan mooy artiste, lan mooy géwël benn, lan mooy artiste, lan mooy rôle am. Ñi ngi suñu rôle, ñi ngi ci. Comprendre nga? Léegi nag ñu ngi xool ay solution, ñu ngi tijji par benn benn benn, ndax dañ ñoo fàtteem déet.
Moo tax ngeen def ci lañ.
Moo tax mouvement ci lañ juddu.
Mais Benjamin, li nga wax ni yëpp, c'est bien beau, ngeen conscientiser Sénégalais yi. Ba feebar bi xewee, ngeen dem ba si yàgg ngeen kaas seen i droit. Mais est-ce que yaakaaroon ni liggéey boobu ngeen di def, est-ce que instant yii nii méngoo na ak fu réew mi toll? Parce que restaurant yi bu bëree ba bëri nit tamit mënul jël lu boîte yi di jël. Est-ce que yaakaaroon ni tamit yéen da ngeen a yaa xam ci? Parce que am na ñi nga xamante ni ñoom ay musiciens lañ comme yéen, ñoom bokkuñu, dégguñu leen, te peut-être sax ñoo leen ëpp lu ñuy gagné si yooyu ngeen di wax. Mun naa citer l'exemple de Wally Seck, keneen ak keneen ak keneen, Pape Diouf ak keneen ak keneen. Et lan moo tax yéen ngeen def seen benn groupe? Yéen ngeen dem taxaw si kanamu Sénégalais yi, ngeen ne il faut ñu ibbi affaire art bi.
Waaw.
Wala ñoom ñoo leen yónni?
Ñi nga déggul. Ñi nga déggul.
Waaw.
Sénégal fii, nit ki de am na ñu bari ñuy am lu leen metti noppi, am na ñu bari ñu àndul ci benn bagage noppi, waaye boo gis nga bu bàcc tëbee wax ko, dan naan oh waaye chapeau, waaye bàcc sàq mi na sama lañ ci, comme niñ koy waxee.
Kon am na ñu leen woo ci suuf.
Comprendre nga? Non, parce que ñun loolu la ñu yore suñu kër. Nee nga restaurant. Ñu muy jël ci nit bariwul. Ñun yàgg nañ jouer ci restaurant.
Et restaurant yooyu lañ ibbi.
Dama ne.
Yi ngeen joué yooyu lañ ibbi wala?
Musicien. Musicien nekkul ni faaw mu saturé na mbooloo mi bari rek pour mu jouer.
Dëgg la.
Du loolu de.
Dëgg la.
Mën na ñaata yoon lañ fi joué dîner de gala, ñu teg table limité, nombre de personnes limité, ñu teg table yi fi, table fee sept personnes wala six wala cinq, table fële, table fële, table fële, table fële, ñu teg seen dîner, musiciens yi nekk fee di jouer. Loolu am na distance.
Dëgg la.
Loolu amul lu metti. Am na wala amul?
Am na.
Loolu c'est comme restaurant, da ngay lekk di cons, waa ji di jouer, mooy dîner de gala.
Kon Fallou, man bu ma déggee bu baax, yéen da ngeen ne ñu ibbi, bàyyi leen ngeen liggéey, mais ñu formaliser ko.
Li ñu wax mooy ni ñu apprendre à vivre avec le virus. Nañu apprendre, xam nu ñu koy waxee, nañu jàngale à jouer, à faire notre musique avec le virus.
avec Mooy li ma la wax. Yéen da ngeen bëgg ñu bàyyi leen ngeen liggéey, mais ñu formaliser ko.
Waaw.
Ñu fexe ba.
Ni ñu def domaine yëpp rek, parce que loolu lañ def, dañuy ubbi nañ salle de sport, mais nañu respecté lii, nañu respecté lii, nañ ni musique leen, mais pas de concert ni de soirée yoo xamante ni nit ñi dañuy takkalikoo di baalaka nangam sangam. Nañu ko defee peut-être comme ay dîner de gala, entrée bu seer sax. Comprendre nga? Pour rek nit ñi ne gën a néew. Comprendre nga? Nombre de personnes limité. Am dîner ak lépp, moo xam ne ñuy jouer ay acoustique lay doon wala ñuy jouer ay leneen leneen sax, loo xamante ni du dajale.
Dëgg la Fallou, bu ma déggee bu baax loolu, peut-être c'est une solution, parce que defe naa autorités yi dégg nañ la et nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Fallou, damay ñëwaat sa carrière. Fallou.
Mais balaa foofu bàcc ba nga baal ma. Am na ñoo xam ne dañ naan ñii dañuy wax pour woyaan wala dañoo bëgg ñu jox leen xaalis. Banque ñu sonn ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax te wóoruñu di ñaan kenn. Bi nga xamee ne mbas amul, dara amul, demuñu fëgg kenn di la ñaan. Jëluñu suñu instrument dem kër kenn di ko tëggal pour mu may ñu.
Dëgg la.
Dañuy dem foo xam ne yow yaa ñu fay fekk jënd billet pour bëgg déglu li ñuy def wala pour bëgg concert yi ñuy def, nga dem ñu dem. Boo ñu mayee nag ñu jël, ku ñu may nga jël.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais demuñu di woyaan kenn wala kii que ce soit. Bien vrai que ay géwél lañ, mais géwél yu xam seen bopp, yu organisé wu. Ci biir mouvement bi am na ay bongo man, Ousseyn Mbaye mu ngi ci.
Ousseyn Mbaye.
Mais Ousseyn Mbaye da nga koy fay ko junni yu bari pour mu ñëw bongol la sa mariage wala sa xew.
Dëgg la.
Léegi nag mënoo ki nga xam ne boo xewlee faaw nga gis ko, wala bu ñëwul doo sa xew doo am animation. Te bu dara amul nga ni géwél yi dem leen liggéey, amu leen liggéey. Am nañu liggéey, daaxoo ñuy kër, daaxoo ñuy oto, demoo fu ñu demul. Il faut ku nekk na respecter moroomam, respecter moroomam la muy def. Tailleur bi nañ ko bàyyi mu ñaw. Soudeur bi nañ ko bàyyi mu suude, menuisier bois nañ ko bàyyi mu daaj. Ki nga xam ne artiste la, art mënul ñàkk ci réew. Yaa ngi dégg, musique mënul ñàkk ci réew. Président sax balaa moo génn fanfare yi ñu tëgg ko.
Dëgg la.
Comprendre nga, bu amee gan dinañ tëgg. Est-ce que bu sans musique dinañ jouer hymne national? Du ñu ko jouer. Comprendre nga? Donc art dafa mënul ñàkk ci réew. Nañu respecté artistes yi te bàyyi ay dañuy woyaa nag. Dem leen wuti liggéey. Booy wax demal wuti liggéey wala ngay conseil, non, wax ko gainsman bi nga romb muy gens ci mbedd mi, wala agresseur bi nga romb muy agressé di jëli fu jàmbur. Waxal ñooñu dem leen liggéeyi. Mais bul fekk koo xam ni ëppoo ko bopp, ëppoo ko xel, gënoo ko bëgg Yàlla, gënoo ko saint, gënoo ko doon kilifa, gënoo ko gérer njaboot, nga naan ko demal liggéey, yàq nga ko. Voilà.
Waaw Fallou, loolu lu ma ciy dolli lu ndaw rek mooy ku la ne yow demal liggéey wala koo xam musicien, peut-être moom ignorance moo ko jàpp, parce que def naa li ngeen def nii, c'est un métier et c'est un métier noble. Xam naa ni képp kuy musicien instant nii bu déggee yu mel noonu dina am loo xamante ni dina xaw a naqari. Def naa sax démb loolu moo tax Ousseyn Mbaye, suñ sama xarit bi Ousseyn Mbaye, maa ngi lay nuyu. Démb sax ñu ngi ko gis ci à la 2STV. Daa mel ni ku bu dee xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw, parce que genre yooyu la dañu lay utiliser, mais ñi lay utiliser ñoom ñoo lay xas. Li tax dañ lay utiliser mooy kenn ñooñu ñëpp kenn amu ci xew ba woo kuy jàng alxuraan, te ñoom ñoo la dàq woo animateurs yi ñu leen di animer seen xew. Ñoom ñoo la dàq cons musique, mais da nga ciy gis ñoo xam ne dañ lay jéem a jaay jaamu Yàlla, wala defe ni ñoo la gën ci fa Yàlla, wala ñoo la ko gën a ragal, naan noo jamonoy mbas lañ ne, jamonoy mbas dul jaamu Yàlla warut a jib. Waa restaurant dama juum, casino ak ñoomin seen ci jaamu Yàlla la.
Doy na waar.
Ah, ñoo gën musique. Li ñuy def ñun muy bégal nit ñi di dugg seen xol, naanuñu, tuxuñu yàmba, agressé wuñ, jëluñu yëfu kenn, ñaanuñu kenn. Au contraire, artistes musiciens yi ñoo dàq dimbale, kenn gën leen social.
Dëgg la.
Mais jëlal Wally Seck exemple, boo joxewul ñu ne waa ji dafa bon. 40 ans mu ngi ci réew mi di way, xam na fi lu ne. Te du maye, mësta jox nit, mësta dimbali jeunesse, mësta def lii. Boo joxee ñu ne non, li muy joxe moomu ko, xaalis bi lewul. Faux billet la wala day dafa bokk ci lobby. Sénégal, mais kañ la ñuy normal?
Xaw na métti.
Kañ ngay mucc? Boo joxewul ñu xas la, boo joxee ñu ne day ngis tël wala li muy joxe lewul. Waaye moom man des fois ba koy tooñ naan ko tee nga arrêté, parce que xamal tax tee nga arrêté. Sa yéwén gu ëpp mu ngi lay yóbbee yeneen. Dañ lay xas, maanaam ndax ci maye gi nga dëkk. Waa li këram dañ koy rang. Waa léegi yow waa ji day caaxaan, waa ji li muy def dafa araam, te boo xëyee rangi këram mbaa sa mbokk rang këram, wala bu la dimbalee nga jël. Nañu arrêté.
Nañu arrêté. Defe naa Fallou moom cri de cœur lay def nii instant yii nii, parce que maa ngi sentir ni am na yoo xamante ni peut-être gis na ko ci à la télévision wala dégg na ko à la télévision, yoo xamante ni xaw na ko nakari ci xolam, mu génne ko. C'est bien beau, mais dañuy génn si foofu ñu nekkoon, parce que foofu noonu c'était une parenthèse, xam nga. Ñu waxtaan tuuti si actualité, mais dañuy ñëwaat si carrière musicale bi. Fallou Benjamin, Fallou Benjamin bu Ramdan. Ramdan, Fallou Benjamin, ban importance nga fa am pour yow?
Ban importance? Ah, ban importance? Loolu est-ce que man mën naa ko wax? Ah, Ramdan, importance bi ma fa am mooy fa ñëpp am. Waaw.
Kon Ramdan daal, tout le monde est indispensable, kenn mënut a ñàkk quoi.
Ramdan kenn mënul ñàkk. Parce que ku ne da ngay sànni sa grain de sel.
Liggéey ak Wally Seck.
Waaw.
Est-ce que parce que pour rappeler tout juste que Fallou mii nii moom arrangeur la, parce que casquette yi muy porté dafay xaw a bëri tuuti, parce que moom arrangeur la, claviste la, marimbiste la, et mun naa wax sax day composer des fois. Fallou, defe naa liggéeyu symphonie bi passé, album Wally bi. Def nga ci travail bu am solo. Am na morceau yu bëri yi nga xamante ni yow yaa ko composé, yaa ko arrangé. Fallou, nan nga liggéey ak Wally Seck symphonie, et est-ce que liggéey ak Wally Seck yomb na?
Waaw, liggéey ak Wally yomb na, parce que xamal tax c'est un professionnel te day déglu, day déglu, day nangu. Di ko sant moom. Li tax mooy sant, xam lan la? Mooy ci symphonie mooy la première fois man may def album di ko arrangé, mu jox ma ci possibilité may mën cee def sept morceaux yoo xam ne man maa leen arrangé, composé, def texte ak lépp. Moom may opportunité bi, su ma wóolu loon du am. Donc loolu du ma rëy pour sant ko, comprendre nga?
Dëgg la.
Ni ñu liggéeyee nag, comme ni may def rek chaque jour, damay toog, dara ñëw sama xel, ma ñëw taal sama keyboard, jël ko, foowee ko, tàllal ko. Am naa fi benn boy, sama rak boo xam ne mu ngi ci kër gi, chanteur la, mu ngi Raam daan mooy aw. Moom laay woo ni ko jàppal ma air bi, lii la parole yi, lii lay wax, téyel ma, mu téyel ma, may jouer, ma koy job, ànd koog moom, tàllal ko ba am loo xamante nii mooy base bi, ma téye loolu, daal di koy enregistré, bàyyi. Su ma paree woo Wally ni ko kaay déglu, mu ñëw déglu. Su dégloo mu neex ko, mu jël ni ma bii dañ koy def, bii dañ koy def, bii dañ koy def. Bu jëlee morceau bi, li mu ci sentir, mu way ko noonu comme ni ma ko xalaatee man. Li yenn yi nga xam ni gis na ni mën na koo changer wala modifier ko wala defee ko neneen, mu defee ko neneen. Loolu moo jur morceau yi, moo jur Daf May Dal, moo jur Wayal Lii, moo jur Désolé, moo jur yeneen yëpp.
Moo jur yeneen yëpp. Nga composé si ay musique yu am solo, musique yu neex. Tey toog nga ak Wally Seck, liggéey ak moom sur un album, mu nekk album boo xamante ne album bu am solo la, parce que def ngeen ci liggéey bu extraordinaire. Mais yow mi di liggéey ak Wally, ngeen travailler sur un album Wally Seck, pour yow techniquement lan mooy point fort am?
Wally, point fort am mooy dafa complet, c'est un chanteur complet, macha Allah. Waaw.
Loo ko laaj mu jox.
Parce que damay gis yenn, damay job ak yenn artistes yu bari. Damay job ak ñeneen ci wàllu produit, album wala single. Comprendre nga? Mais ñenn ñi dañuy traditionnel de trop, boo leen bëggee yóbbu ci moderne, liggéey bu metti lay doon. Ñenn ñi dañuy modernité bi day nekk ci ñoom. Mais yenn problème yi, yenn affaire yi dañ ci am problème. Wally, ñi nga géntee morceau bi, imaginel complet bi mooy mën na la fekk nga composé benn morceau yow ak style, sa style bopp. Xam nga ku nekk ak am na loo yëgee ak foo yëgee. Yow fi nga ko yëgee, moom boo ko expliqué day ñëw fi nga nekk yow. Loolu mooy artiste woykat bu complet, comprendre nga? Day ñëw fi nga nekk.
Ba pare rëyul, day déglu. Wally man mu ndaw mii dama koy dindi lii, mu dindi. Non, fii baaxul, defee ko nii, mu def. Des fois nag mu bañ, ñu xuloo, ñaqante, ndax dañoo xaw a yebante. Comprendre nga? Moo tax c'est vrai, des fois job bi xaw doon xaw a metti ci benn côté, mooy di ñuy jay bu jaree ñu xuloo, dañuy xuloo. Bu ñu xuloo, mais après finalement danaan ma am problème. Noo ko sentir, ma ne ko lii, mu def loolu. Moo waral bi album bi génnee neex nit ñi ak ni ko nit ñi recevoir, ni ko nit ñi conseil. Jour signature bi dama waaw signature bi noonu def ak fan sami. Mu kottu ma jooy. Tekki ceenu or bu seer takkal ma ko. Parce que xelam moo dem ci liggéey bi ak difficulté yi ñu ci doon daj. Xuloo bi, ñàkkante beeg yooyu yëpp.
Voilà, on se rappelle de cette vidéo parce que loolu moom lu nation la woon. Ngeen ko tante jooy parce que loolu yëpp liggéey bi ngeen fi ngeen jaar ak ni ngeen liggéeyee album bi, moom ngeen doon kii. Mais bu ma jàppee bu baax, mun naa ne selon Benjamin, le point fort de Wally Seck mooy il est complet. Il est complet. Léegi damay ñëw si li nga composé Wally lépp, wala sax li nga composé sa carrière. Ban son moo la ci gën a boo xamante ne yow moo la gën a neex, yow yaa ko def, mooy rythme yi quoi laay wax, clavier bi. Ban nga joué boo xamante ni moo la gën a neex?
Waaw, bi ma ci gën a neex yi nga xam ne def naa ko, bi ma ci gën a neex wax dëgg Yàlla mooy wayal lii.
Wally Seck.
Waaw.
Wan ñu wayal lii nu mu demee.
Daa ñëw pour indi fi ay problème quoi. Ok.
Ndeysaan, ciao. Non, Fallou Benjamin dafa graaw. Fallou Benjamin dafa doy waar. Parce que lii nii dafa yéeme. Et dañuy sentir aussi musicien son Wally yi à chaque fois am na benn retouche bu graaw boo xamante ni ñu ngi koy dégg si côté clavier. Et man bu ma ko déggee rek damay xam ni loolu Fallou Benjamin la. Fallou, musiciens yi pour man Sénégal fii nii dañ leen war a gën a mën a jox cër par rapport ak liggéey bu ñuy def, par rapport ak travail bu ñuy def, parce que ñoom dañoo am solo ci musique. Defe naa Wally Seck boo ko jëloon yóbbu ko fu gën a mag si àdduna bi, salle bu gën a mag si àdduna bi, jox ko micro bu gën a seer te gisee fermé, ne ko wayal, amul benn musicien si ginnaawam, les Sénégalais vont multiplier par zéro. Parce que tey wane ni importance bu musicien am si ginnaaw, war nañ leen gën a jox cër. Mun nañ joxe exemple Ramdan moom, defe naa foofu ay Wally Seck guerrier la, parce que mu ngi leen octroyer ay salaires yu am doole, jox leen musicien bu nekk ay oto pour ñu mën a gën a di teel a ñëw si répétition yi, tout ça. Nan nga gisee musique si Sénégal fii nii, musiciens yi, est-ce que jox nañ leen cër et lan nga bëgg ñu gën leen ko yokkal?
Waaw, lu am solo ngay wax nii, lu am solo ngay wax nii. Man wax naa ko, waxati ko, cër bi des na, cër bi des na. Yenn musiciens yi, yenn waykat yi, dañuy considérer musicien bi comme ku ñuy jàppale wala comme ku fi ñëw sax di jàng métier. Comprendre nga? Dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Dafa indi maanaam tey bari na suñu grand yu fi jaar, dem fu ne, jouer fu ne, mais bu leen gisee nii nii nii, ñun musicien nag dañuy xam ne du seen yaafuus, du seen ñàkk a organisé wu, mais injustice moo am. Mooy waykat bi des fois dañuy égoïste. Waaw, bu liggéey amee ñu bokk ko musiciens yi, musiciens yi rey seen bopp, xalaat dafa seer. Li ñuy def ñu koy def ak kër.
Dëgg la.
Bu liggéey ba juree dara, musicien bi du ci am dara, mbaa day ñëw taxaw di ñaan pour ñu may ko.
Dëgg la.
Nañuy fay musiciens yi. Bari na groupe yoo xamante ni, parce que man dama ci am ay copains.
Dama am ay copains yoo xam ne ñu ngi ci ay groupe, am ay xarit, am ay mag yoo xam ne ñu ngi ci ay groupe, mais joxuñu leen cër. Tubaab bi, ñun tournée yi ñuy dem, joué nañu ci yenn boîte yu mag, joué nañu ci salle yu mag yi, Bercy fu ne. Billaahi, boo ñëwee sa loge wala sa ci kaw scène bi, retour yi ñu lay tegal, ni ñu lay traité ñoom technicien tubaab bi, da ngay gis àq bi ñuy jox musicien.
Ñu jox musicien.
Di daw comme yow yaa leen fay te xamoo leen de.
Dëgg la.
Mais nit ñi dañuy comporté comme sa ndaw.
Dëgg la.
Te di ñëw nekk sa disposition. Sa loge boo fa duggee, lépp ni muy mel, ni ñuy koy dressé, du manqué dara. Cër bi ñu jox musicien. Mais gis nga, bu dee fii la, waykat bi la ki organisé, waykat bi la amal affaire, yoonam ci musicien. La plupart nag laa wax, ma ñëpp de. La plupart. Ñi ci ëpp, xoola, waykat bi lañ amal affaire, musicien yi nun am baax na fu nu ne baax na. Comprendre nga? Te bu nee hop, bu musicien yi yéegul, est-ce que spectacle dina am?
Du neex.
Non, du balaa ñuy egg ci neex ak naqari, spectacle moo dul am.
Du am.
Bay neex wala di naqari. Comprendre nga? Te loolu nag waykat dañ ciy jouer, parce que yow boo ñëwee di manquer respect samay musicien, man maa war a lijjanti loolu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ci man ni may comporter ak samay musicien, noonu la samay xarit di jàppe samay musicien, noonu la samay ñi may topp di ànd di jàppe musicien bi, noonu la ñi may organiser di jàppe musicien bi.
Dëgg la, ñooñu la ñi ngay organiser di jàppe musiciens yi. Kon gars yi nag, defe naa musiciens yi war nañ gën a mun, les artistes war nañ gën a mun a jox cër les musiciens, parce que ñoom dañuy def liggéey bu extraordinaire, parce que sans ñoom mënoo leen dem. Kon dama bëgg, dama yaakaar ni war ngeen leen gën a mën a jox cër, parce que ñii dañuy def liggéey boo xamante ni yéen moom musiciens yi bu doon ñoom xamu fa lañ jëm. Benjamin, nan nga gisee musique fii ci Sénégal par rapport ak talent yu nekk si suuf di ñëw? Et bëgg naa sax nga citeel ma deux trois yoo xamante ni jàpp nga ni fii ak quelques années war nañ mën a téye musique Sénégal fii seen loxo.
Waaw, ni ma ko gisee mooy ñenn ñi damay dégg dañ naan musique sénégalaise dafa yàqu. Am na ñu koy wax, am na ñoo xam ne dañ naan musique bi amatul ay talent. Man je dis le contraire, ndax musique sénégalaise, ci liñ dégg ñun ak li nga xam ne moom lañ ñu nettali ñi fi njëkk a jaar, da ngay génne album, nekk ci télé yi ak rajo yi pour woote soirée. Léegi musique sénégalaise bari na fi boo yoo xamante nii woote dañu sax grand théâtre te amuñu album, ñuy tëgg ci boîte yi muy fees. Am na. Kon talent am na, musique bi kon mi ngi dox.
Ñu dox.
Comprendre nga? Waaye nag dafa amul organisation. Amul joxe cër. Ñenn ñi dañuy diviser pour régner. Loolu moo ci am.
Loolu moo ci am.
Waaw.
Est-ce que gis nga artistes yi nga xamante ni réponse yi mun na gën a gaaw, parce que naa waxtaan bi neex na trop. Man bu ma sañoon dama yend ak yow.
Waaw, non, yow da maa bëgg.
Loolu tey man ak yow. Bu ma sañoon dañuy yendu waxtaan lu gën a yàgg lii, mais réponse yi mu gën a gaaw rek. Yan musicien nga gis que fii ak quelques années war nañ mën a téye musique seen loxo? Citeel ma quelque rek.
Ah, man de ci génération bu bees bi, ñi nga xam ne ñoo ma yéem, seen talent, seen mën a way, Momo Dieng.
Momo Dieng.
Gis naa ci bu mën a way lool.
Ak a mën a way.
Waaw, Momo Dieng.
Ak kan?
Mën naa la limal Baba Meng. Baba Meng amagul album de. Mais day joué muy fees. Tarba.
Tarba.
Sidi Diop.
Sidi Diop.
Thiat Seck.
Thiat Seck.
Amul ku ci mënul way.
Kon daal ñun ñëpp mën a way.
Dañoo bari, déggoo li ma la wax. Bu njëkk, Papa Thione, Papa Baba Maal, Papa Youssou, Papa Omar Pène.
Mais fi mu ne nii ñi mën a way dañoo bari.
Ñu mën a way dañoo bari. Parce que defe naa ñoom ñëpp sax bëgg naa leen dalal, xam nga, ñu toog waxtaan seen carrière te incha Allah dina am. Fallou, est-ce que am nga ay projets yi nga xamante ne c'est individuel yoo xamante ni yow la? Est-ce que am nga ay projet?
Waaw, am nañu ay projet, mais yu ci bari ak li ci ëpp, dañ ci bëgg a def code ba ci kanam.
Ba ci kanam.
Ñoo bëgg a jékki-jékki rek gaa yi ni ko buum gaa yi seen kaw.
Mais boo ko naan buum, essayé doo woo Guédiawaye Info ak man ak yow ay gars.
Guédiawaye Info duñ dem bàyyi leen.
Waaw, gis nga.
Waaw.
Ñu njëkk ko am.
Waaw.
Fallou, dafa am benn musique boo xamante ne man Wally laay déglu, man xam nga mënuma fecc. Mais Yàlla dafa def ni su may déglu Fallou, su may déglu Ramdan, damay naaw tëb daaneel te du ma ko tey.
Déedéet kay, kon mën ngaa fecc.
Dafa am son boo xamante ne dafa extraordinaire pour man. Fallou lu mu ciy def. Muy Dakar gi. Dakar gi.
Ngouda Amina.
Dugg si. Ngouda Amina. Fallou, dugg si ma xool. Waaw. Ndeysaan Fallou, lii garaaw na de.
Kii mooy Ngouda Amina.
Fallou, tàggal Sénégalais yi, parce que defe naa émission bi neex na, mais lu mu la wax rek, problème de temps moo ñu jàpp man ak yow. Mais defe naa man il faut ma ñëwaat. Man ak yow il faut ma am ñu def quoi, man ak yow Fallou, il faut ñu pëloo man ak yow.
Man ak yow li ñu war a waxtaan dafa bari.
Dafa bari loolu.
Comprendre nga, du xaj ci benn émission.
Noonu la demee.
Mais comme macha Allah, nañu Yàlla may wér rek. Ñu mën a def li ñu bëgg a def yëpp.
Gën a yaatal.
Incha Allah, waaw.
Da ngay tàggoog Sénégal yi lay seetaan.
Waaw, ni may tàggoo mooy encore di nuyuwaat Sénégalais yi, di leen bëggee, di leen màggal, di nuyuwaat sama mbokk musicien, artiste, ci looy mën a yëngu, lu mu mën a doon, di ñaan gars yi ñu gën a respecté suñu bopp, xam ñooy kan. Ku ñu joxul cërit, ñu jox ko suñu bopp. Comprendre nga? Ku ñu respecté wul, ñu respecté suñu bopp, xam li ñu yor mooy lan. Comprendre nga? Te gëm suñu bopp, gëm fi ñu jëm, te bëggante. Nañu bëggante.
Am na solo.
Comprendre nga? Sénégal dañu bëggante. Sadio Mané, ci domaine ba mu ne muy football, na ko ñëpp supporté, dooleel ko, ndax mën na lu muy def.
Dëgg la.
Mu mën a dem. Wally Seck, domaine ba mu ne. Comprendre nga? Youssou Ndour, domaine ba mu ne. Ku ne domaine foo ne, ñu sa mbokk sénégalais ànd booloo bëgg di maanaam di jaay suñuy bopp, jaay suñuy valeur, di bëgg suñuy mbokk. Bu ñu ko defee, lu ñu yootu jot ko.
Bu ñu ko defee, lu ñu yootu jot ko. Def naa loolu c'est très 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 important, parce que moom defe naa moom kenn dootul ko présenté fii ci àdduna, fii ci Sénégal. Fallou, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax ci invitation bi nga ma nangul nii, ñëw génne clavier yeeg affaire yooyu noonu, defal ma ay affaire. Di remercier également suma caméraman yi, muy PDG xam nga ak Issa, maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Fallou, la ngay tàggoog benn affaire bu ndaw ak ñi may seetaan, parce que gars yi su may gaañ lañ, il faut ma may leen loolu, jël leen.
Waaw, maa ngi sargalaat waa équipe bi, Guédiawaye Info yëpp, parce que yéen da ngeen bokk ci ñi yëkkati banlieue bi. Comprendre nga? Da ngeen bokk ci ñi nga xam ni xeex bi ñun ak yéen la.
Mi ngi wax lu am solo.
Xam nga.
Guédiawaye Info.
Waaw, ñun ak yéen la. Ñun ak yéen la. Guédiawaye Info, ca kaw ca kanam.
Ndeysaan.
Waaw, jaajëf.
Lalal basang. Merci beaucoup.